الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام، والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام، وهي في حق الفقراء والمساكين بمنزلة حج بيت الله الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على ما من علينا من دوام العافية والإحسان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، نبينا الآمر الناهي، فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعم، هو الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. أصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانه في علم ولا كرم، صلى الله عليه وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bi sant Yàlla ci ay mayam yu bëri, mu sant Yàlla ci ay mayam yu bëri. Sant gi ngir lan? Ngir mu dolli ñu. Yàlla bu wax ci Alquran ne: la in shakartum la azidannakum. Su ngeen bëggee may yokk, da leen sant, da leen sant, da leen wax alhamdulillah. Sant nag du wax kese. Sant ci wax am na, mais sant ci jëf am na. Yàlla ne la sant ci wax mooy nga wax rek alhamdulillahi rabbil alamin. Ne leen bu la Yàlla xéewalee, boo ne alhamdulillahi rabbil alamina, xéewal gi lu mu rëy rëy, matal nga sant bi. Yàlla mu ne la am na beneen sant boo xam ne aussi bëgg naa ko. Nga ne ko mooy ban? Mooy sant boo xam ne dafay jógee ci jëmmi xéewal gi. Sant boo xam ne dafay jógee ci jëmmi xéewal gi. Jëmmi xéewal gi, ñu bëri xëy nañ bëgg dox, mënuñoo dox. Yow Yàlla may la xéewal nga mën a dox. Mu ne maa ngi xool tànk yi ndax dana sant Yàlla ci may gi ma ko may mu mën a dox. Lan lay dox, lan la? Ñu bëri xëy nañ bëgg a xool, mënuñoo xool. Yàlla may la xéewal nga xool. Mu ne maa ngi bëgg nga sant Yàlla ci li ngay xool. Ñu bëri xëy nañ amuñ, Yàlla xéewal la nga am. Yàlla mu ne bëgg naa nga tibb ci xéewal boobu jox nit ñi ndax nga sant Yàlla. Waaye xëy daanu ci marché am 2 millions, ne xaaral ma julli ñaar ak sant Yàlla. Baax na de. Yàlla nee na bëgg naa bu gën a baax boobu. Yàlla nee nañuy sant ndax mooy dolli. Kenn ku ne nag Yàlla mu ne maa ngi xaar ni ma la joxee nu laa bëgg nga santee. Soo amee milliard di sant Yàlla ci benn 1000 francs, Yàlla mu ne du ma ko nangu de. Damaa bëgg ngeen sant Yàlla ci xéewal yi ndax ma dolli leen. La in shakartum la azidannakum. Yàlla bu la mayee réew mi mel ni Sénégal, mu ne santal Yàlla. Mu ne may sant Yàlla, mu ne may naa la Sénégal, suuf si tàllalu na, ndox maa ngi wàcc, mais bayoo. Yow da ngaa gëm ne ki ñàkk rek moo war a bay. Déedéet, ki am moyen moo war a bay. Parce que ñi am moyen bu ñu demee ci àll bi dimbali ñi amul doole ñu bay. Mais yow am nga complexe bi, nangoo dem jënd matériel bi doy jox baykat yi ñu bay, nangoo ko. Aussi ñoom amul doole, kon sant Yàlla amut.
Il faut nga xam naka la ñuy sante Yàlla. Du rek alhamdulilah, alhamdulilah baax na, mais Yàlla mu ne wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahuran. Man Yàlla bokk na ci xéewal yi ma wàccee ndox gratuit, sans facture. Ma may la Sénégal suuf si nangu mbay. Am na dëkk yoo xam ne wala réew yoo xam ne mënoo faa bay. Yàlla mu ne yow teguma la loolu de, yow dama laa may suuf, suuf si nangu mbay, may wàccee ndox muy wàcc. Léegi maa ngi xaar, est-ce que yow da nga sant Yàlla? Xaalis bi ma denc ci banque bi lan la? Demal ci àll bi nga investir. Am nga xaalis, kii am na doole, ngeen dimbalante. Boobaa sant nga Yàlla. Boobaa sant nga Yàlla ci ndox mi wàcc. Am na ñoo xam ndox mi wàcc santuñ ci Yàlla de, parce que Yàlla li mu bëgg ñu santee ko ci ndox mi, ñoom am nañ ko, mais defuñ ko, peut-être xamul. Wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahuran. Mois de août Dakar ñaari yoon ñett la fi taw. Pourquoi? Mu ne Yàlla mu ne dënnu yi lay wàcce, dënnu mooy collection. Yàlla mu ne damaa mer. Mu ne ndox mi du kese kese ngir ji bi de, mu ne ndox mi buy wàcc day ànd ak barke. Même boo jiwul sax, ndox mi day ñëw, taw bi day ñëw raxasaale. Am na lu muy raxas bàkkaar yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu ne ndox mi fi muy dal barke la. Mu ne su ma ko téyee ba mois d'août nag, Sénégal yëpp di taw, Dakar bëriwul taw. Mu ne am na lu may wax ak nit ñi, mais est-ce que ñëpp dinañ comprendre? Boo seetloo dënnu yi rek mooy wàcc, dënnu yi rek. Xam nga Dakar gi nga dënnu yi bëri na, dënnu ak lumière duñ benn. Lumière bi bokkut ak dënnu bi. Dënnu bi suy ñëw, maanaam Yàlla mi ngi klaxonné, mi ngi avertir ne am na lu ma naqari, am na lu ma naqari. Dënnu bi mooy am na lu ma naqari. Xam nga boo jàngee ci taarix, am na ñoo xam ne bi leen Yàlla di mbugal, ay dënnu la wàcce. Maanaam dënnu avec genre audit la. Moo tax Yàlla mu ne lu nekk rek mën naa cee wax ak yow, sama kéemtaan mi ngi fépp, mais nag borom xel yi laay waxal. Suñ gisee lii dangay xam ne lii lii lay signifier. Boo gisee dënnu yu bëri, taw bi néew, Yàlla mu ne kontaanuma. Yàlla lu tax kontaanuma? Parce que mooy Yàlla yi ñoo topp Yàlla yi. Dimbalante leen ngeen bañ, baalante leen ngeen bañ, jàppalante leen ngeen bañ. Mu ne Yàlla ma mer. Kañ lay kontaan? Mu ne Yàlla mu ne li may gën a kontaan loo mooy sama jaam yi nekk ci jàmm. Waxul jaamu Yàlla de, jaamu Yàlla yi ñuy def nii jàmm ko gën. Déglu bu baax islam yi lay war. Yàlla ne la jaamu Yàlla yi ñuy def nii, ne la Yàlla mu ne jàmm moo gënal. Mu ne sama jaam yi bëggante, yéeneante jàmm, baalante xàq, dimbalante, solidarité boobu, Yàlla mu ne moo ma gënal jaamu Yàlla. Même aj nga ne ko, mu ne la même aj, même or nga ne ko même or, même julli, Yàlla mu ne même julli. Yàlla am na lu la gënal yëpp? Mu ne waaw, lan la? Mu ne nit ñi nekk ci jàmm. Mu ne sama benn jaam rek am conscience tranquille moo ma gënal mbooloo yëpp di julli. Wallahi hadis la. Moo tax xoolal fu ngay gën a comprendre wax ji mooy Yàlla mu ne nga fekk ku xiif nga jox ko mu lekk, moo gën nga tabax juma. Xoolal tabax juma ni mu fooree. Yonent bi mu ne nga fekk ku xiif nga may ko mu lekk, moo gën, yoon bi moo ëpp nga tabax juma. Maanaam déggin la laaj nag. Xam nga tabax juma xaalis bi ci nekk, mais Yàlla toll la ko, day tegtalee valeur bi Yàlla jox doomu aadama ak bëgg mu sol. Toujours mu ñu jàngale ne yonent bi gànnañe la maa anittum harisun aleykum, taxawal nga régler problème nit ñi bu ñu am coono, ñu gëm seen bopp. Islam ne la gëmal sa bopp, yëkkatikul. Wa laqad karamnaa bani aadama, doy nañu. Yàlla mu ne li ma bind lépp, doomu aadama laa ci gën a teral. Aussi téere bi gën a fort ci téere yi moom laa ko jox, yonent bi gën a baax ci yonent yi jox naa ko xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne léegi yow góorgóorlu ba bokk ci ñi gën a kawe. Moo tax islam di la jàngal ne la bëgg naa yow nga bokk. Pourquoi doo bokk? Bëgg naa nga bokk. Bokk ci bi ngay xale nga préparé sa bopp. Bëgguma nga échec, waaye am naa bac rek, xaaral ma nelaw. Bac mooy lan? Soo amee bac ba pare, vacances jot nga ne ci géej gi di yàq sa bopp nag. Jàng bi jeex na, orienté xale bi, teg ko ci dara. Mais am naa bac rek wala at mi naa rek, léegi seytaane këf la de, bu nangu loolu. Vacances yi géej gi dina yàq ñu bëree bëree bëri. Te responsabilité boobu Yàlla mi ngay wax yow waajur yi, maa ngi bàyyi xel xale bi jàng na ba am bac, mais vacances yi naka nga koy sécurité, naka ngay def ak moom.
Mu ne am naa bac, mu ne bëgg naa lu ëpp bac. Bëgguñ biir koo xam ne biir picc la yore, bëgguñ loolu. Islam ne bëgguma am biir picc, mooy koo xam ne lu tuuti doy na ko, déedéet. Moo tax yonent bi ne la bu ngeen mënee am xam-xam ba yegg ci jaww ji, am leen ko. Xoolal rek yonent bi li mu lay jàngal, mu ne bu ngeen mënee am xam-xam pour yegg ci jaww ji, ngeen gérer adduna bi, yéen jullit ñi, def leen ko. Foofu laa leen di xaar, waaye du am naa ba kese. Licence mi ngi lay xaar, master mi ngi lay xaar, doctorat mi ngi lay xaar. Moo tax Yàlla di la jàngal ci Alquran. Xoolal Yaxya ni Yàlla waxee moom ne ko xuzil kitaaba bi quwwatin, mu ne ko wa aataynaahu alxukma sabiya. Waxu ko ba mu nekk mag de, mu ne ko xuzil kitaaba bi quwwatin wa aataynaahu alxukma. Nee na Yaxya, Yàlla jox na ko responsabilité bi, fal na ko sabiya. Maanaam Alquran dina jàngal ne loo tabaxut ci xale màggee du baax. Affaire bi su naree neex, su baxee dafay xeeñ. Mu ne moo tax yonent bi, waykat bi tagg ko ne ko gis nañ ci sa waxtu xale yaa ngi isolé wu, beru, di calcul, di ñaan Yàlla def. Ñu ne ñu mel noonu, ñu mag ñi noonu la ñuy mel. Waa Màkka ngi fo, gis nañ ne participé ci. Waa Màkka ñi ngi fekk guddi, ñi ngi fekk guddi, gis nañ ñëwoo ci. Waa Màkka ñi ngi naan sàngara, gis nañ ne ñëwoo ci. Muhammad daal gis nañ ne mi ngi isolé wu, nekk moom kenn, di jaamu Yàlla, di diyaaleeg boromam, nekk ci mbiram, maanaam nekku ci fooy ak font yi. Ñu ne kii benn yow borom xam-xam bu mag, mu ne kii ma gis nii, xale bii ma gis nii mu beru nit ñi, naanu suñu sàngara yi, jaxasoo ak jigéen ñi, nekku ci fo mi, kii dana nekk dara. Benn yow borom xam-xam moo observé yonent bi ci xale, yónnee guñ ko, mu ne kii ma gis nii ak melokaan bi mel nii dana nekk dara. Waaye nga bëgg nekk dara, bëgg nekk ci géej gi di fo, bëgg nekk di taxawal, bëgg am liberté, après yow, après nga bëgg a jiite nit ñi, mënta ne. Il faut nga bàyyi dara ngir dara. Moo tax islam di la wax ne la dama bëgg nga communiquer nit ñi, wax ak ñoom, nangu seen xel, ne leen doomu aadama lu fort la, du lu ñuy caaxaane. Waaye nag fooraay boobu noonu il faut ñu tabax ko. Nu ñu koy tabaxee? Mu ne xale bi la ñuy tabax. Mais bâtiment bi bu yëkkatee ba pare, ban toog ci dara, heure bi xanaa daaneel. Fondement bi su baaxul, mënoo cee teg dara, sinon risque la, boo ci tegee dara mu daanu na. Il faut fondement bi dëgër. Soo bëggee am doom boo xam ne ponkal la, il faut nga sonn ci. Xale bi su bëggee nekk ponkal, il faut mu sonn ci. Moo tax ba léegi Yaxya mi ngi wax noppeeku de. Biñ laajee question, Yaxya bi muy toll te xale la, daf ne inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu. Gis nga, wa jaalani nabiyan, xam nga aaya bi mën na laa jaaxal parce que nga ne kii naka la nekkee ci laytaay ne wa jaalani nabiyan, mais Yàlla mu ne la man li may def ci nit ci xale laa koy def, ci xale laa koy def. Wa jaalani nabiyan, te bi muy wax wax ci xale la. Inni abdullahi, Yaxya mooy tonte, aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan, fekk mi ngi nekk xale. Mooy ni sirru bi nekk na ci moom, mais déclaration bi rek moo des. Wa jaal nabiyan wa jaalani mubarakan, mën nga koo nekk, mën nga koo nekk, mën ngaa nekk dara, mais nag il faut mu jaral la dara. Moo tax yonent bi dina wax ne la yéen ñëpp ay responsabilité ngeen, mais il faut ñu laaj leen question nu ngeen téye woon xale yi. Bagage xale bi la jox cigarette bi ne ko demal, fu mu jëm? Est-ce que xam nga fi mu jëm? Yàlla mu ne danaa la ko laaj de. Est-ce que xale bi nga génnee ne ko demal, xam nga fi mu jëm? Parce que Yàlla mu ne li ma gën a bind, li gën a fort mooy doomu aadama, ma dénk la ko, daggeewul ci garab de, xale bi daggeewul ci garab de, yow yaa ko jur. Yàlla bëgg a xam fan lay dem, lan lay lekk, lan lay naan, ñan lay àndal, parce que al maru fi diini xarinihi, ne nañ nit mi ngi ci diine xaritam, mi ngi ci diine xaritam, parce que environnement bi day taasir, dafa am lu muy def ci xale bi. Bu toogee ci ñuy loolu, léegi mu loolu nga am droit nag yow contrôler ko, xool li muy def, li muy lekk, li muy naan, fan lay jëm, parce que Yàlla mu ne al foog dernier jour danaa la laaj, ah kii nga juróon, sa responsabilité moom lan la? Imam bi naka nga amee woon jumaa ji? Président bi naka nga amee woon réew mi? 2000 nangam ba 2000 nangam yaa ko yoroon, lu ca xew, lu ca def yow la. Monsieur le maire, Danañ ko laaj naka nga amoon mairie bi ak nangam ak nangam, lu ca xew, lu ca def, yow la, yaay responsabilité. Sinon bu ko jël. Moo tax Alquran ne la bi ma jëlee kóllëre gi taxawal ko, dama ko proposé, ñëpp ñu bañ. Wa hamala al insaan, doomu aadama ne man jël naa responsabilité. Yàlla ne ko ba léegi am na yu bëri yoo xam ne da ko négligé. Aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha. Ndax problème bi ci nekk, ñu ne Yàlla baal ñu rek, ñu responsabilité mënuñ koo téye. Wa hamala al insaan, moo tax daw ko yombul. Ñu nekk ba léegi di tënk ci vendredi bi, Yàlla di wax ne al foog ngeen préparé. Wa a'iddu, Alquran mooy mu ne wa a'iddu. Wa a'iddu mooy lan? Mooy préparé leen. Mastata'tum min al quwwa, mu ne lépp dañ koy programmé, dañ koy préparé. Parce que boo préparé wu da ngay def erreur. Wa a'iddu lahum mastata'tum, préparé leen, préparé xale bi, préparé leen, préparé sa dund, préparé leen, préparé sa discours, préparé leen, préparé li ngay def ak li ngay wax. Wa a'iddu lahum mastata'tum, Islam moo lay jàngal ne la bëgguma nga ñëw nii rek noonu, préparé, préparé fi nga jëm, préparé li ngay wax, préparé li ngay def, préparé ki ngay jël. Wa a'iddu lahum mastata'tum min al quwwa. Gis nga civilisation boobu islam dañuy jàngal ne lépp dañ koy préparé. Soo ko préparé wul rek, mu ne yaa ngi ci tànn sens, mën naa baax, mën naa bon. Ba léegi nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di discours xale bi, discours boo xam ne Yonent bi da ko jëmale ci xale bi, parce que boo xoolee xadis bi mu wax, shab la wax, shab mooy xale. Yaa ma'shara shabab la wax, yaa ma'shara shabab, ee yéen mbooloo xale yi. Mu ne man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj. Yonent bi mooy wax ak xale yi, mu ne leen kenn ci yéen su demee ba mën a jënd, mën a jaay, maanaam ça veut dire que am na kattan, am na doole, mën a yaxantu, mën a joxe dépense. Yonent bi mu ne ko bul xaar de. Mu ne ko lan? Mu ne ko falyatazawwaj, na takk jabar. Yonent bi mu ne xale yi ku ci dem ba dëgër, nga xam ne mën ngaa yaxantu, mën a jënd, mën a jaay, mën a am dara, mu ne falyatazawwaj. Ndigal bu jógee ci Yonent bi la. Mu ne ko lu tax? Mu ne loolu moo gën a nekk prothèse pour lan? Pour mu dugg ci nga xam ne bu ci duggee rek gàkk. Xoolal Yonent bi ni muy contrôler xale bi, parce que xam na li nga xam ne moo koy indil erreur. Moo tax beneen hadis mu ne la li gën a karajal doomu aadama mooy njaaloo. Xoolal li ci Yonent bi wax, mu ne dafay indi gaaw a dee. Sang bee ko wax de, nee na njaaloo day gàttal fan. Nga ne ko waaw, mu ne waaw. Ak ban? Mu ne day indi lëndëm lëndëm ci kanam. Ak ban? Mu ne day karajal àdduna doomu aadama. Ak ban? Mu ne day ñàkkloo ni wërsëg. Ak ban? Mu ne day tax nit ñi bañ ko, wala du am xamul, du am cofeel ci nit ñi. Moo tax départ bi rek Yonent bi wax xale yi ne leen man istataa minkumul baa'ata, képp koo xam ne ci yéen xool na ba mën a jënd, mën a jaay, mu ne falyatazawwaj. Pour nga xam importance bi Yonent bi jox xale. Lan moo tax ñu indi hadis bi? Lu tax mu ne ko falyatazawwaj? Pour mu bañ a dugg ci lu xaraam, mu am lu xalaal. Parce que xaraayis bi nekk ci doomu aadama, Yonent bi xam na ko. Moo tax mu ne ku ko mënul nag, mu ne fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un. Mu ne soo ko mënul ngay oor, parce que oor dana nekk protège sa diggante pour ngay def lu bon. Yonent bi daal di bindal la ordonnance, ne la soo ko mënul nag, ordonnance baa ngi nii, naan ko. Mooy lan? Mooy oor. Mooy oor. Moo tax am na benn sëriñ bu mag, kilifa la, bu jógee ci benn dëkk, bu ñëwee day def benn secret, ndax maanaam xelam du nekk ci jigéen, mu bañ a ñaaloo. Ma ne ko am na lu gën a yomb loolu? Ma ne ko ooral rek. Ma ne ko pourtant ñun am nañ beneen ordonnance, mooy ooral rek. Nee na moom damay ragal daal, ndax bu ñëwee Yàlla man bañ ko nattu ci jigéen ñi, dafa am secret. Ma ne ko de ooral rek, parce que bii Yonent bi moo ko wax. Kon ñu jàngale ba léegi ne Yonent bi mi ngi sécurité xale bi pour àdduna bañ a kare. Am na ñoo xam ne ci xale la seen àdduna baax, waaye ci xale la seen àdduna yàqu, parce que pomme de terre bu xasee nëb, sànni rek, yàqu na, sànni rek. Moo tax ñu concentré wu tey ci xale bi dafa am solo. Xale bi bu bëggee nekk dara, dana wagu, waaye ay parents suñu bëggee am ponkal, ñoom it danañ wagu, danañ taxaw tam. Moo tax fi ñuy tëjee xutba gi, nga déglu Yonent bi ci waxtu xaleem, Yàlla lu mu ko wax? Yàlla mu ne fa innaka bi a'yunina, parce que Yàlla mi ngi koy préparé pour mu nekk prophète, chef de mission. Moo tax Yàlla mu ne ko bàyyi ma la de. Fa innaka, yow yonent bi, bi a'yunina, ñu ngi jël caméra yi jàkkaarloo ko ak yow di la surveiller. Moo tax un jour yonent bi dafa am benn waay bu ñëw ne ko: waaw, yow waa Màkka yu neex yi ñuy def nii, lu tax doo ci bokk yow? Pourquoi doo dem? Mu ne ko danaa xalaat ndax danaa mën a ñëw tey pour xool lii lan la. Mu ne ni mu préparé loolu rek, Yàlla daal di ebal malaaka mu dóor bopp bi mu nelaw. Yonent bi mu ne dama daan teel a yeewu, mais jour boobu maa ngi eewu presque 10 heures, jant bi dóor sama bopp bi. Mu ne maa ayqadani illa massi shams. Mu ne dara eewu ma lu may jant bi dafa tàng sama bopp ma eewu, parce que Yàlla bëgg mu dem foofu. Yow loo jàngee ci hadis bi? Yàlla mu ne yonent bi maa la teg sama bët, fa innaka bi a'yunina. Bi mu xalaatee rek, bi mu waxee waa ji ne ko danaa xool ndax danaa mën a ñëw, Yàlla malaaka mi kii nelawal ko, jox ko comprimé mu nelaw. Xam nga am na comprimé yi nelaw la, nelawal ko. Kii mënta dem ne nelaw nga nelawal ko. Yonent bi nelaw ba jant bi dóor bopp bi mu eew. Moo tax taarix bi mu ne maa ayqadani illa massi shams, mu ne jant bi rek moo ma yee parce que bëgg na la raw. Kon gis nga Yàlla sax bi mu naree yónni yonent bi ci waxtu xalem daf cee sonn. Moo tax mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mu ne sama yar, sama éducation kenn méngoowu ko, Yàlla moo ko méngoo, waaye nag rafetal na ko. Waaye yow nga ne doo yar xale bi, nga ne yow doo yar xale bi, dem ci imam naan ko ñaanal ma sama doom ji nekk ponkal, te yow doo ci bokk. Wala ay yaayam moo liggéeyu te yow yaroo xale bi, te yow yaroo xale bi. Éducation moom la islam wax ne xale bi foo nga éduqué ko mu jaral la dara. Maa xutba gi la ñuy bañ mu gudd, même sax boo jàngee taarix da lay wax ne la li gën a garaaw mooy yow nga ligsi, xale bi du ligsi, nga ligsi ne xale bi du ligsi. Maanaam même islam dina jàng équalité sa doom ci ni ngay déroulé, ni ngay mel, ni ngay lekk, li ngay naan, nga fekk xale bi mel noonu. Parce que nee na yar bi gën a rafet mooy civilisation bi ngay jàngal xale bi. Parce que nee nañ xale néew na mu mucc ci diine papa, néew na xale mucc ci diine papa. Boo xoolee yéeféer yi, li ñu wax ci alquran, ne nañ ñun xam nañ ne yonent bi li mu indi dëgg la, mais benn problème la ñu am mooy kama wajadna abaana wa inna ala atharihim muhtaduna. Ñun suñu papa yi lii la leen fekkoon, ci lii la ñu am. Moo tax daal ñun dañoo judd fekk ñu def benn xërëm di ko jaamu. Benn waaye ne la yonent bi man sax bëgg naa laa gëm ndax ku la sopp laa, waaye xërëm gii soo bàyyi moo ma ko bàyyee. Damaa judd nekk xale xëy di ko jaamu, nu ma koy bàyyee daal gannaaw loolu moo ma jaaxal. Kon xoolal, bàyyi sa xel li ngay def xale bi di ko gis, parce que téléphone bi mi ngi dégg, cigarette mi ngi gis, li ngay naan mi ngi koy xam, mais après noonu lay jàll rek. Moo tax islam di la jàngal ne la yar bi njëkk mooy ci kër gi, sa comportement. Sa comportement ci kër gi, il faut xale bi dina ci jël lu bëree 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 bëri. Moo tax néew na, néew na, néew na xale wàcc diine papa. Sama bàyyi li leen def ma def ko rek. Moo tax islam dina wax ne la bàyyi sa xel, war ngaa nekk yow jàngalekat bu mag ci kër gi wala ak ci mbedd mi ak ci société bi, ak li nga doon nga xam ne am nga ay fans, am na ñu lay roy, xam li ngay wax. Ya Allahu ya Rabbi, gëm nañ ni Yàlla wax, Yàlla nee na ku jub, ku jub man la neex. Ya Allahu ya Rabbi, te yow li nga bëgg mooy ñu jub, Yàlla ñu jubal. Gëm nañ ni Yàlla wax ne wa maa tawfiqi illa billah, nee na jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale rek moom, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Jàmbaar amul de, ku Yàlla dimbale moom, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Ya Allahu ya Rabbi, gëm nañ ni secret am na, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi nga jaar ak moom secret la, secret boobu Yàlla ko wàcce ci ñun. Ya Allahu ya Rabbi, xeeb nañ suñ bopp waaye óolu nañ la. Ya Allahu ya Rabbi, bunt yëpp tëj na, waaye xam nañ ne bunt bi jëm ci yow du tëj mukk ndax sa yërmande. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu xool ba ci yërmande. Ya Allahu ya Rabbi, dënnu yi ñuy dégg nii neexuñu, Yàlla ko arrêté. Ya Allahu ya Rabbi, dënnu yi ñuy dégg nii neexuñu, Yàlla ko arrêté ci sa mbaax, ci sa tabe, ci sa yërmande, Yàlla ko arrêté dënnu yi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi ñaan li Yonent bi ñaanoon, Yàlla ñu may sayyiban naafi'a, ndox boo xam ne day jëriñ. Parce que façon ndox yi dañoo bëri, am na ndox boo xam ne buy ñëwee di ànd ak audit, bëggul boobu. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan sayyiban naafi'a, sayyiban naafi'a, sayyiban naafi'a, Yàlla ñu may taw boo xam ne bu ñëwee dafay jëriñ.
Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke safar, ci barke mbooloo mi, ci barke ajuma ji, ci barke Makka ak Medina, ci barke sa mboolem yonent yi. Ya Allah ya Rabbi, suñu réew a ngi nii, Yàlla ñu may ndam. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke Alquran al Karim, ku bëgg ci réew mi jàmm, Yàlla ko may jàmm. Ya Allah ya Rabbi, ku bëgg ci réew mi jàmm, bëgg ci Sénégal yi jàmm, Yàlla ko may jàmm. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi topp say wax. Yàlla mu ne wa atiu Allaha wa atiu rasul wa ulul amri, nañ topp Yàlla, topp yonent bi, topp ki jiite. Am na ñoo xam ne bu ñu borom réew mi rek ñu mer. Yàlla moo ko ko jagleel. Yàlla mu ne dañuy nangu li Yàlla def. Dañoo ñaanoon fii ne ci jumaa ji ne Yàlla def ki gën mu méngoo. Ñun élection ñaanuñ kenn de, dañoo yëg minbar ne ya Allah ya Rabbi, ki gën ci ñun Yàlla ko jiital. Kon kay ki ñëw dañuy gis ni moo gën ci ñun, Yàlla ko Yàlla dimbale. Réew mi jinne du ko jiite, malaaka nit a ko koy jiite, nit mooy ki manqué. Yàlla mu ne kenn dañ koy jàppale mu dem. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may ñu comprendre. Suñ président, Yàlla ko may ndam, Yàlla ko may tawfiix, Yàlla ko may fit, Yàlla ko may xam-xam boo xam ne réew mi ci kanam la jëm, Yàlla mu dellu gannaaw. Ya Allah ya Rabbi, ñu ne dem suñu économique, Yàlla yëkkati ko. Ya Allah ya Rabbi, yaa wax ne wa iza maritu fa huwa yashfini, nga ne docteur amul, yow la yaay faj, Yàlla ñu fajal ñu feebar. Ya Allah ya Rabbi, ñi ne ci ay jafe-jafe, mën nga leen cee génnee. Aman yujibul mutarra iza daahu, nattu la ñu lay ñaan, Yàlla nga réglé problème yi. Ya Allah ya Rabbi, képp koo xam ne am nga soxla te soxla bi nekkul mooy Yàlla, Yàlla ko faj. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga faj feebar yi. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga faj feebar yi xol yi. Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Ci Sénégal ak ci Afrique ak ci àdduna bi yëpp. Wax nañ ne àjjuma heure nangu ñaan la, surtout fi imam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.